Mbokk internet, dal leen ak jàmm ci seen chaîne Sans Limites TV. Ñu daal di dikk ak yéen ci xew-xew bi nga xamante ni moom moo am fële ca diwaanu Sacré-Cœur, ci kër gi nga xamante ni moom moo jàkkaarloo ak école boobu ñuy woowee BEM. Askan wa fa yeewoo nag, naqar ak tiis la ñu daati yeewoo tey ci ab famille boo xamante ni ñoom ñëpp dañu daati faatu ci anam yoo xamante ni daati nañ ci dikk ak yéen. Ki nga xamante ni moom moo di Mbay Pay, ñu gën ko xam ci Faala Pay, maanaam docteur Pay, moom moo faat ñetti doomam. Ñetti doomam yooyu nag, ki ci gën a mag am lu toll ci 11 at, ki ci des am ci lu toll ci 8 at, ki ci gën a doon xale am ci lu toll 4 at. Ñoom la daati faat ba pare nag daati xaru faataale boppam. Ñu jàpp rek ni ñoom ñaari jigéen la ak kenn ku góor. Moom la ki nga xamante ni moom moo di docteur Paye daati faat ba pare daati ci tegaale boppam. Mu nekk ñeenti bakkan yoo xamante ni rek rot na tey ci dimanche yi fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Sacré-Cœur. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di police ak waa sapeur pompier ñoo nga fa fees dell di def li nga xamante ni moom moo di seen liggéey. Li nga xamante ni nag moom moo xew ba moom mu daati faat ñetti doomam yooyu, daati ci tegaale boppam, amagun ci lu ñu leer, xibaar yi jotagun ci, waaye lépp luñ ci mënti am rek ñoo ngi koy taataan pour daati leen koy jébbal. Fàttali leen rek ni Mbay Pay moom ab docteur la woon, daati nay faat boppam, faataale ñetti doomam yoo xamante ni ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor. Ñu sukkandikoo ci yenn témoignage yi nga xamante ni daati nañ koy taataan foofu, yenn ci ay voisins, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey li nga xamante ni moom moo di BRT bi fa war a jaar. Kenn ci ñoom daati nay xamle rek ni ci ay boor yi 11 heures la ñu daati dégg li nga xamante ni moom moo di ay yuuxu ca kër googu. Bi ñu dawee ñëw nag, ci lañ daati woowee li nga xamante ni moom moo di police ak sapeur pompier. Gis nañ ki nga xamante ni moom moo di soxnaam, waaye biñ ko xoolee rek xayma li nga xamante ni moom moo di ay atam, waa ji paa bi, maanaam docteur Faye, moom ci boppam nekkuloon li nga xamante ni moom moo di xale, maanaam mag la woon, kilifa la woon, boo sukkandikoo ci at yi nga xamante ni moom la soxnaam soosu war a am. Nee na nag version yi daati nay bari parce que ku nekk mi ngi wax ci côté am. Ki nga xamante ni moom moo di boutiquier bi nekkoon ci kër gi, moom li mu xamle rek nee na paa bi dafa xuloo woon ak ki nga xamante ni moom moo di soxnaam si, looloo tax mu daati faat ñetti doomam yi, daati ci tegaale boppam. Maanaam version yi daal mi ngi daati jugee fu nekk, waaye ba fii ñuy wax ak yéen amagun ci lu ñu leer naññ. Dañuy wéyandi rek bàyyi police ak sapeur pompier daati def seen liggéey.